الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها واهنأ بساعات الصفاء، واملأ كيانك خشية واملأ.
الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki julli, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Jiitaloon nañu ci xutba bi weesu, doon tudd pexe yi nga xam ne seytaane dana ko di am ngir bewloo doom aadama, ngir sànk ko, ngir dox digganteem ak njubug suñu Boroom tabaraka wa taala. Loolu nga xam ne daf ca dogu woon, joxe ci ab dig ne la uxwiyannahum ajmain, danaa leen sànk, danaa leen bewloo, danaa leen réeral ñoom ñépp. Suñu Boroom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem bàyyeewul doomu aadama ak digganteem ak seytaane. Suñu Boroom ne bu dul woon ak mbaaxug Yàlla ak yërmandeem, da ngeen topp seytaane lu dul lu néew ci yéen. Suñu Boroom tabaraka wa taala defal na doomu aadama ay sabab yoo xam ne dana ci mën a sangewu, dana ci mën a aaru digganteem ak seytaane. La ca jiitu mooy wéetal suñu Boroom tabaraka wa taala, sori lool bokkaale, ndax bokkaale moom mooy li nga xam ne ci la seytaane gën a mën a jaare ngir sànk nit, ndax ki bokkaale moom amatul kaaraange. Wakiilu ci suñu Boroom tabaraka wa taala, sellalal ko ak jaamu, bañ ko boole ak dara. Loolu mooy kaaraange gi gën a rëy guy dox diggante nit ki ak iblis, seytaan. Suñu Boroom ne soo bëggee jàng Alxuraan, na nga muslu, ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane. Seytaane moomu kat amul genn kàttan, amul benn man-man, amul benn sañ-sañ ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm Yàlla gu wér, am tawxiid, waaye wàkkiirlu ci seen Boroom. Laysa lahu sultaan ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Waaye ñi mu am man-man ci ñoom, am sañ-sañ ci ñoom, mooy ñi nga xam ne ñoo féeteeg moom, ñi nga xam ne dañ koy bokkaale. Wallazina hum bihi musrikuun. Dañuy jàpp ne ñi ko fi représenté muy jibar yi ak ñépp ñoo xam ne ñu mu sànk lañu, kuy dem ci ñoom jàpp ne mën nañ laa daqal lor wala mën nañ laa xëccal njariñ, bu boobaa bokk nga ci ñi nga xam ne féete nañu ak seytaane, dana am ci ñoom man-man, dana am ci ñoom sañ-sañ. Suñu Boroom tabaraka wa taala day aar ñi gëm Yàlla te wakiirlu ci moom, da leen di aar ci ayu seytaane. Seytaane du am ci ñoom benn yoon. Ñaareel ba ci lu ñuy aaroo ci seytaane mooy nag di ci muslu, di ñaan Yàlla mu musal nu ci ayam. Suñu Boroom ne su demee ba nga yëg ak jeng goo xam ne mi ngi dugg ci sa xol jóge ci seytaane, te saa yu la xalaat yu jubut, xalaat yu baaxut tàmbalee dugg rek, xamal ne loolu min wasaawisi seytaan yu waswisu fi suduuri naas. Boobaa fastaiz billah, musulul ci suñu Borom tabaraka wa taala mu musal la ci seytaane. Innahu samiun alim. Inna allazina taqaw ida massahum taifun min alcheytaani tazakkaru. Mu ne ñi ragal Yàlla, ndeke kon ragal Yàlla sax du tee seytaane di jéem ci yow, ñooñu sax la gën a soxla. Nee na su demee ba am lu leen di bëgg a laal lu bàyyi ko seytaane, dañuy daal di fàttalikuwaat Dal di jubbantikuwaat, fa iza hum mubsiruun, seenub gis leeraat naññ, ñu daal di jaar ci yoon wi mu leen bëgg a wàcce. Ñetteel ba ci lu ñuy aaroo ci seytaane, di jàng ayatul kursi. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dénkoon na ma ma sàmm fa ñu denc asakay Ramadan, muy muri koor yi. Nee na ci guddi am lu fa dikk di cof ci ñam bi, muy lañ fa denc. Nee ma ne ko danaa la yóbbu ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye fa mu wujj ak moom daal mooy ñaan ko mu bàyyi ko. Mu ne ko soo ma bàyyee danaa la xamal loo xam ne lu lay jariñ la. Soo tëddatee ci sab lal na nga jàng ayatul kursi, bu boobaa doo deñ di nekk ci kaaraangeeg suñu borom tabaraka wa taala, te seytaane du la jege fenn ba ba ngay xëy. Bi mu xëyee nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko loolu mu la wax day dëgg la, doonte moom sax du waxkatu dëgg. Ne ko kookee nga gisoon seytaane la. Ñeenteel ba ci lu ñuy aaroo ci seytaane, di jàng ñaari aaya yu mujj yi ci suratul Baqara, tàmbalee ci amana rasul. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku leen jàng ci guddi ñu doy ko sëkk, ñu fegal ko lépp. Juróomeel ba di bari nag tudd suñu borom tabaraka wa taala ci mbooleem say tolluwaay, al askaarul waarida, muy zikkar yi nga xam ne rot na ci bépp tolluwaay bu nit ki toll, bu yeewoog, buy dugg ca wanawaag, buy génn ak buy war la muy war ak fu mu toll rek am na zikr boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko ci. Ñooñu taqoo zikr boobu, ñooñu la suñu borom di melal ne yaskuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ndax doomu aadama moom ñetti melokaan yooyu rek la am: benn mu taxaw, mbaa mu toog, mbaa mu tëdd. Nee na ñi nga xam ne nag fu ñu toll ci xaala yooyu, melokaan boobu, ña ngay tudd suñu borom tabaraka wa taala. Tudd suñu borom tabaraka wa taala mooy ngànnaay bi nga xam ne moo gën a ñaw ci jàkkaarloog seytaane. Loolu tax seytaane lu mu man ba mën a dox diggante nit ki ak tudd Yàlla dana ko def. Moo tax suñu borom ne lu mel ne sàngaraak kartak yu demee noonu yépp, seytaane lam ca jublu, lam ca bëgg a am mooy dugal ak noonoo seen diggante, waaye nag dox seen diggante ak tudd Yàlla ak julli. Wa yasuddakum an zikrillah wa anis salaa. Kon mboolem xeeti mooy Yàlla yi muy xiirtalaate nit, résultat ba mu cay wut rek mooy nit ki bu nekkee ca loola day sàggan, duutu tudd suñu borom tabaraka wa taala. Ki nga xam ne tuddul suñu borom tabaraka wa taala, fàttalikuwu ko, kooku seytaane da koy jekku. Te borom bi ne istahwaza alayhimu seytaan fa ansaahum zikrallah. Ñi seytaane jekku dëgg dëgg dëgg, fàtte na loo leen tudd Yàlla. Moo tax xeeti misig yeeg yenn wax yu amul njariñ yeeg yooyu yëpp doomu aadama di ko soxlawoo, loola day dox digganteem ak yëg suñu borom tabaraka wa taala. Foofa la seytaane jaare nag ba mën a jax-jaxal ab xolam. Suñu borom ne wa man yaasu an zikri Rahman, koo xam ne dëddu na alquran, nu xayit lahu seytaanan fa huwa lahu qarin, kooku seytaane day daal di ànd ak moom, lënkaloo ak moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra, wax loolu 100 yoon ci bis, loolu dana nekk kaaraangeem ci seytaane. Seytaane dafay bokk ak doomu aadama lépp lu muy def ci ay aajoom bu fekkente ne tudd ca Yàlla. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki bu duggee këram tudd Yàlla, ba muy dugg bañ ko andilee aw ñamam mu tudd ca Yàlla, nee na seytaane day daal di wax ne fii kat panaan amu fi, reer amu fi, kenn mënu fee fanaan ndax tudd na Yàlla, kenn mënut a lekk ñam bi ndax tudd na ci Yàlla. Waaye nee na su duggee nag te tuddul Yàlla, nee na seytaane day wax ne am ngeen panaan fii, fii day mën ngeen fee fanaan. Nee na bu ñam woon ñëwee tuddul Yàlla, mu ne tey am ngeen ab reer it boole ci, kon man am ngeen fu ngeen fanaan, am ngeenub reer. Naka noonu la koy defee ci yeneen yi ci des yépp rek, lu doomu aadama yi def rek bu ca tuddul Yàlla rek, seytaane daf koy ànd ak moom. Te loolu kon bu boobaa duutu nekk barke, duutu nekk njariñ ci moom. Juróom benneel ba di jàng suratul Ixlaas, di jàng Fallaxi ak Naas.
Loolu bokk na ci li gën a màgg ci lu ñuy jaamaarloo ak lu ñuy fegoo ayu seytaane ak i jax-jaxalam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na ku mu doon dégg ci saxaaba yi ne ko deel jàng xul huwallaahu ahad ak fàllaxi ak naas soo xëyee ak soo gonte ñetti yoon. Soo xëyee jàng ko ñetti yoon, kon ci julug suba nga jàng ko ñetti yoon, julug timis nga jàng ko ñetti yoon. Mu ne ko dana la fegal lépp loo xam ne lu ñuy ragal la. Juróom-ñaareel ba di sàmmonteeg di amum njàpp ak itam nag di julli. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na doomu aadama su meree, nee na mer aw xalu safara la woo xam ne day ne ci xolu doomu aadama. Mu ne xanaa gisu leen ki mer dëgg dëgg dëgg, ni nga xam ne siddiiti baatam yi noonu lay jóge, bëtam yi noonu lay xonqe. Mu ne ku yëgati dara ci loolu, mer moomu dugg la, te loolu ci seytaane lay jóge. Nee na bu la fekkee taxaw na nga toog, bu la fekkee toog na nga tëdd. Te itam nga dimbandikoo suñu borom tabaraka wa taala ci julli, ndax borom bi nee na wastainu bi sabri wassalaa. Te julli ba bala nga ko def nga jàpp, njàpp ndox moomu safara ndox a koy fay. Juróom-ñetteel ba, sori ay moy, wattandiku ko lool, ndax seytaane kat amul wenn yoon wu muy mën a am ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ñi ngi tënku ci ndigali suñu borom, sori ay moy Yàlla. Moo tax bam ne danaa leen sànk ñoom ñépp, da caa teg ne illa ibadaka minhumul muxlasin, lu dul sa jaam ñi nga xam ne yaa leen sellalal, yaa leen may, defal leen tawfiq, ñu nekk ñu lay sellal di la wéetal. Moo tax seytaane bu ëllëgee ña nga xam ne sànkoon na leen, buy ànd ak ñoom di dem ca mbugal ma, wa qaala seytaanu lamma qudiya al amr inna Allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum fa axlaftukum. Mu ne leen Yàlla day lam leen digoon lépp dëgg la, man nag la ma leen digoon lépp dara amu ci, wutal naa ko. Waaye nag awma woon ci yéen sañ-sañ de, wa ma kaana lii alaykum min sultaan, xanaa illa an daawtukum fastajabtum lii. Dama leen a woo woon ci lu leen neex rek, xiirtal leen ay moy, la usayyinanna lahum fil ard ji mu waxoon, yi Yàlla tere yépp dama koy rafetal, rafetalal leen ko, xiirtal leen ci foofu dong laa leen jekkoo. Waaye du dama leen ëpp doole ba man laa fekk ca jàkka ja, man la faa jàpp génne la fa. Seytaane mënul loolu. Moom kay dalay xiirtal ba yóbbu la ci lu Yàlla tere, nga xam xel na lii ngay def ab safaan la. Moo tax mu ne illa an daawtukum fastajabtum lii, kon nag falaa taluumuuni wa luumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Juróom-ñeenteel ba, bàyyi fuduulul kalaam, maanaa la des ca ay wax nga xam ne du wax ju am njariñ. Wax boo waxee lañ war a wax, la ca des lépp aw des la. Ab dégg itam boo déggee lañ war a dégg, la ca des deseetu dégg la, deseetu gis, deseetu jaxasoo. Yooyu yëpp dafa am desit, mooy la nga kay dolli te amalu la benn njariñ. Bu dee wax, soo bàyyee xel ci maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, nga xam ne wax dara sempalu ci. Bu la dama doon wax rek, dama doon kaf rek, ñi koy bind ñoom lu génn ci sa gémmiñ rek, néewul sax maa xaala, waaye maa yalfisu la wax. Lafz moom moo ëmb xawl, moo ëpp kalaam, moo ëmb lépp. Lafz mooy lu génn ci gémmiñ rek, ñoom dañ koy bind. Ku bàyyi xel ci loolu, kon soo waxatee la nga war a wax, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daxoon, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Foo waxatee aw yiw, bu jeexee nga noppi, wala boo amul yiw woo wax itam nga noppi. Ab dégg itam, suñu borom nee na woon wa isaa sami'u laghwa a'radu anhu. Boo déggee waxi neen ak waxi caaxaan, bu ko jéem a contrôler, bu ca jéem a topp, waaye daalal di dumóoyu, wan ko gannaaw. Gannaaw liir daal xam nga ne amul benn njariñ, du dëgg, kooku wan ko gannaaw. Bu dee ab gis, nee na woon wa qul lil muminina yaquddu min absaarihim wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihim. Ab gis itam du lépp ngay xool. Loo xool te gis ne lii du lu ñu war a xool, loola bu boobaa xëy na gis bu njëkk ba moom amoo ca pexe, ndax ca nga xamee ne du lu ñu war a xool, waaye nag bul ca delluwaat nag, na nga daal di dem sab gis. Bu dee wàllu jaxasoo itam, muy ñi ngay jaxasool ci nit ñi, suñ boroom ne wa isaa raayta allasina yaxuuduuna fi ayatina, boo gisee ñi nga xam ne dañuy xuus ci sama aaya yi di ca wax lu ñu xamut, di wax lu wuteeg Alquran, nee na ña nga leen du mooyu, fa arid anhum. Bokki jullit yi, sukkandiku ci Alquran ak sunna, jàpp ci diine suñu boroom tabaraka wa taala.
Mooy ngànnaay li gën a mag loo xam ne nit ki dana ko jaamaarloo digganteem ak seytaane. Koo xam ne jafanu na ci suñu Borom tabaraka wa taala, mooy ci téeréem bi ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, day bokk ci awliyaullah almuttaqin, day bokk ci ñi féeteeg Yàlla, ñi ragal Yàlla, day bokk ci kuréelam bi nga xam ne nee na woon: ulaika xisbullah, ala inna xisballahi humul muflixuun. Day bokk ci kuréelam bi nga xam ne nee na woon: wa inna jundana lahumul xaalibuun. Nee na ñi nga xam ne ñooy samay soldaar, ñooñu ñooy gañe. Ñooñu moo tax ba Iblis jabbutoo, danaa def nii, dinaa def naa ba noppi, suñu Borom ne ko: inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Sa pexe yooyu ngay wax yépp daal, xamal ne xanaa ku génn kaaraange gi fekk la ca la nga ne muy xutuwaatu seytaan. Seytaan rek daa may xutuwaatam, du tëb tëb rek teg la ci kaw yoon, waaye jéego par jéego lay def. La muy doog a tàmbale ñaan lii lu ñàkk solo, lii de amul solo moom, lii de lu ñu sib la rek, amul solo, naa cay nekk ba yóbbu la ci lu xaraam. Borom bi ne woon: wala tattabihu xutuwaati seytaan. Ñi ngi ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu musal nu ci seytaan te mu bañ a am ci nun aw yoon. Suñu Borom defal nu tawfiq, nu mën a am tuub gu sell ci li nga xam ne moom lañ am ci rëcc-rëcc, te mu defal nu li gën ci suñuy jëf mooy la cay mujj, la ñuy mujj a jëf na doon la gën a rafet ci suñuy jëf. Ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mboolem luy aw yiw wu tey wu ëllëg ak ëllëg, luñ ca xam ak lu ñu xamut lépp, mu jàppandal nu ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك، فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها، واهنأ بساعات الصفاء، واملأ كيانك خشية، واملأ فؤادك.